Xam nga, nit ki su nekkee dans la petitesse, on da nga koy répondre en l'ignorant, maanaam tudd ko sax wala di ko wax, di ko jox crédit. Vraiment dafay jox sérieux sax dans ses propos. Donc ñun, man waxuma waxu diplôme. C'est que nag dafa am baat ma tàmm wax bi nga xam ne xam naa ne am na ñu bëri ñu tënku ci loolu, nekkoon kii amul diplôme. Dama yàgg wax ne man li ma xam, diplômé yi xamuñu ko. Man li ma xam du diplôme ma ko xamal. Ndax Yàlla dimbali na ma may yegg ci li ñuy wax al maarifa, maanaam xeetu xam-xam yi nga xam ne xam-xam yooyu jàng école ak yor li jaasa joxewu ko. Waaye ndax am naa diplôme, oui ou non? Loolu vraiment samay man moom Yàlla dimbali na ma jàngeewu ma ay années 1950 ak ay 1900. Samay promotionnaire ñu ngi fii si dëkk bi, ñi ma jàngandool ñu ngi fii si dëkk bi, ñi ma defandool ay diplôme ñu ngi fii si dëkk bi. Pas plus tard que y a quelques mois, yaa ngi koy tudd sànq. La dernière thèse que j'ai faite.
Macha Allah.
Sous la direction de ay professeurs émérites yi nga xam ne Ñoo suivre thèse boobu avec le CDS.
agrégé en droit. Macha Allah.
Donc vraiment, te actuellement mu ngi am beneen thèse bi nga xam ne maa ngi koy jéngu, maa ngi koy engagé. Donc man dama bokk.
Kon nag na gaay gën a muñ baadu.
Waaw, nañ gën a muñ, nañ gën a muñ, parce que su may génn xam-xam laay wax, te li may wax si xam-xam daf leen dépassé, daf leen dépassé. Waxuma ko pour autoglorifier wu nii pour balballu, dama koy wax ci sant Yàlla, Yàlla sant ko ci teraangam la defaral. Waaye Yàlla daf ñu dimbali ñu teel a ràññee lan mooy xam-xam ak njëriñam, ba pare ñu bëgg ko lool nag. Xam-xam boobu ñu bëgg nag tax ñuy dem fu ne di ko gëstu ak di ko wër. Bu dee aw ma benn diplôme de, kon j'aurais trompé tout le système, ndax ku def ay concours public, man ay concours laa def, concours public, waxuma sax concours mu mel ni poste, mais man concours COFEP, muy le Centre ouest africain de formation en études bancaires bu nekk biir Banque centrale, di centre bu gën a kawe ci toute la sous-région laa wax de. Ku amul bac plus 4 au moins mënoo def concours bi. Ma def concours boobu Sénégal ci année bi ma koy def, génn dugg biir COFEP, bokk 36e promo, ñu jox ma diplôme bi gën a mag ci wàllu banque ak finance. Maanaam man su may tooñ sama yenn étudiants yi, may wax sax ne man sama wee yi may dagg sax finance ak banque la. Soo ko sànni.
Kon xëyoo rek bind xeetu livre yi, penser la monnaie au service du panafricanisme, sortir des monnaies.
Fortaatu ñu te foofu ñu dañoo jàng ba ñu waree jàng, te ba tey ñuy ko ne jàng.
Moom defe naa ku boppam dara newul.
Ba tey ñuy ko ne jàng seulement nag. Man je suis contre cette situation de fi ñu jëlee ni ñu bëgg a sublimer diplôme. Yàlla dafa ma dimbali ma am ko, moo tax ma sañ koo wax. Parce que su ma amuloon diplôme, day nekkoon kii li mu jàngul moo tax muy sànni xeer diplôme. Ma dama gëm ni diplôme taxul am xam-xam. Sànq maa ngi sànq ne la des diplômés au lieu ma wax ay intellectuels. Fii ñu fi bëri dañoo jàng, ce ne sont pas des intellectuels, ay diplômés lañu, dara xamuñu ko. Dañoo nekk di tari ay xam-xamu jàmbur, mais ils peuvent pas penser par eux-mêmes, mënuñu ko. Donc man diplôme pour man ça veut absolument rien dire. Présomption de connaissance la. Man bañ na ko sax ba certificat mi ko tuddee des certificats de nu mu sax d'aliénation intellectuelle laa jàpp ne mooy certification yi. Waaye nag Waaye nag il faut ñu def ko.
école Jules Ferry jógu.
Ndax système bi ñu nekk moo ko exiger. Bañ ko waree def, def nañ ko, te def nañ ko ni ñu ko war a defee. Tous les diplômes yi war a am di wax dëgg Yàlla, man de BFEM moom am naa ko. BFEM am naa ko de, bac it am naa ko. Waaw, donc ñii sos ak ñii.